Niveau bu suufee na, parce que ñiy wax ci niveau bi maîtriser wuñu niveau bi. Écoutez, bu ñu dañuy wax ni diw def na fatwa contre diw, baatu fatwa lu muy tekki? C'est-à-dire Sénégal dañuy fo. Mus naa ko fi wax un jour, benn journaliste di def journal olof, di wax environnement, ni environnement alam gi. Tey journaliste wala fi nekk Sénégal yépp alam gi la ñuy wax.
Def naa erreur boobu man mii tey bi may def journal.
Du yoon. Environnement wolof keewu la koy wax. Alam baatu arabe la, ça signifie le monde. Le monde mooy àdduna bi, loolu lay signifier alam. Ñun nag ñu jël journaliste alam gi, alam gi, te loolu ci benn grand journaliste la jëkkoon a jógee. Alam gi, alam gi, ma ñëw mooy ko bul wax alam gi, parce que alam baatu arab la. Yow defoo interprète. Mënoo xamoo baat bi lan lay tekki exactement ci baat bi. Nga jël ko forcé ko nit ñi. Tey ñëpp journaliste wala fi nekk Sénégal yépp environnement alam gi la ñuy wax. Du dëgg, du alam keewu la ñuy wax environnement. Keewu la ñuy wax environnement. Ñu yàq baat boobu tey. Exemple laa lay jox ci da ngay jël benn baat di ko jëfandikoo te xamoo sax lu muy tekki. Tey ñi naan dañuy def fatwa contre quiconque, fatwa mooy lan?
Est-ce que ci ñoom am nañu ko xam sax surtout?
Fatwa mooy lan? Xamuñu sax fatwa lan lay tekki. Xamuñu sax fatwa lan lay tekki. C'est-à-dire que dañu dugg ci benn géew boo xamante ni bii dañu koy fowe ci média yi te duñ ko comprendre, te dara sababu ko ludul ay journalistes ak ay commentateurs yoo xam ne dañuy dugg ci domaine bu nekkul seen domaine, utiliser ci ay mots yu ñu xamul lu muy tekki te duñu déglu ko xam. Malheureusement après yow li ngay mujjee mooy da ngay jaaxle, da ngay toog di seetaan. Par exemple man je suis pas du tout d'accord ak sama frère Cheikh Ousmane Touré. Bi ma ko déggee démb wax naa ñu bëri ñu ñuy invité ñu ñëw ci xew-xewu diine yi, gëmuñu suñu mag ñi. Donc je ne suis pas d'accord.
Gëmuñu.
Du domaine am, du xam-xam, loolu du xam-xam. En réalité lii réalité bi xam-xam bi mooy, il est quelqu'un que j'estime, dama koy seetaan toujours, damay bénéficier wu ci ay idéem, mais d'accorduma ak moom. Loolu du xam-xam, li mu wax du xam-xam. Sénégal la gën a néew la ay tariixa ci àdduna bi. Sénégal moo gën a néew la ay tariixa ci àdduna bi. C'est-à-dire que ñi ñuy wax salafiste wala ahlu sunna, tuuti la ñu ëppee ñi nga xam dañu gëm li ñuy wax suufi yi. Tuuti la ñu leen ëppee. Ñu ngi Liban, ñu ngi Iran. Naqshbandi tariixa la, fan la nekk? Sazili fan la nekk?
Yooyu yëpp nekkul
Ëpp na 3000 tariixa yu nekk ci àdduna bi. Ñun Sénégal fi ñaata lañ fi am? Tijaan, Murid, Xaadir, Layen dong lañ fi am. Ñi si des, parce que yeneen ñi si des yëpp mel ni Thiénaba, mel ni Fayda, mel ni fépp, dañu tënku ci yoonu Tijaan, Murid, tuuti Saziliya, Layen ak Xaadir. Xaadir fan la cosaano? Irak. Cheikh Abdou Khadir Jeylani. Donc mënoo wax ni ñiy ñëw fii Sénégal, ñu ëpp ñu ñuy invité gëmuñu mag ñi. Non, je suis désolé, Cheikh Ousmane, ak ñu gëm mag ñi. Ci biir ñi ñuy invité dañ leen di sélectionné ba xam ni ñoom gëm nañu li ñuy fekk si, ñu permettre leen ñu découvrir ñun tam suñu ay tariixa, li ñuy incarné ci biir diine l'islam. Ñi nga xam dañu gëm suufi. Xam nga suufi lan la? Sellal sa dundin, sellal sa bakken ba yenn ci détail doo am jotam.
Doo ci dugg.
Gis nga suufi gi nekk Sénégal tey, buñ ko pratiqué woon comme ni mu jaadoo, débat bu suufi bi nekk ci pénc mi sax du fi nekk, parce que doo am temps. Mag ñi bi ñu ñuy imposer ñu yar suñu bopp ci wàllu tariixa, dañu fexe ba temps perdu bi ñuy am dañu ciy moytandiku li Sëñ Tuubaa waxoon, majaalisu shaqawa. Un, boo yeewoo 5 heures du matin, diggante boobu lan moo fa xaj? Julli ak wird. Booy noppi 7 heures jot, lan moo fa xaj? Xëppoo ndox, sol yére, génn dem liggéeyi. Bëccëg gi boo wàccee pause, lan ngay xënte? Añ, julli tisbaar, après nga reprendre liggéey. Ban heure ngay wàcc? 17 heures. Lan ngay xënte? Julli tàkkusaan. Après diggante tàkkusaan ak timis, nit mun na faa def lu nekk. Mag ñi ni déet, temps bu am solo la pour ñaan Yàlla. Ñu fi dugal wird, ñu dugalaat fa wird. Diggante timis ak geewe, Xanaa lu nit gàtt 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 gis-gis digganteem ak Yàlla, dina toog au moins ba def benn wird. Bu julli geewe jotee, soxla si ngay doxi nga doxi ko, bu amul soxla xam nga tëdd moo ci tegu. Donc temps perdu yi nit ki doo am la mag ñi fexe ba mu am connexion diggante nit ki ak Yàlla. Mais ci diggante julli yooyu, mag ñi dañuy jàngal aussi nii dafa am, maa ngi koy wax benn ay ujaay yu ma àndaloon ren Màkka. Mu ñëw ni ma: damaa dégg ñu ni nangam day yàq aj Màkk, damaa dégg ñu ni nangam day yàq aj Màkk. Ma ni leen: bàyyi leen di déglu ñépp ci lépp. Ñeent yi fii ak bàyyi woo ko sa aj Màkk yàquwul: armal, tawaaf, Safa ak Marwa, wuquuful Arafa. Li ci des lépp mun nañ ko dab dabaatal ca ñeent yooyu, incha Allah. Fii maa ngi ànd ak yéen, du leen ci bàyyi benn.
Du ngeen am problème boobu.
Sénégal nag, kenn ku nekk expert nga ci lépp. Il faut ngeen moytandikul ma loolu. Beneen bi ci des, bàyyi leen saa bu ngeen fekkee kuy wax ci ni mu foog ni moom noonu la déggee aj, ngeen déglu ko, parce que moom créé wul aj.
Yaakaar ni noonu la war a demee.
Moom leen ñun suñu problème Sénégal, li gën a yomb te ñu koy defee Sénégal, maîtriser guñu ko. Alors dañu lay fekk fii nga xam ni lii yombul, ñu bëgg la koo yàqalal sa bos te nga fay ci 5 ba 6 millions. Xalifa, bari na ñuy wax ñépp tey, Yàlla doo nga xam seen julli, mais en tout cas saa bu ñu jullee rey nañu benn farata ci julli.
Te duñ ko bàyyi xel wala
Te farata, attends ma ñëw, farata bu yàqu si julli rek mooy sa julli yàqu na. Farata boo ko bàyyee si julli mooy sa julli yàqu na. Te xalifa, dafa am ci julli farata boo xam moom la ñuy wax ak tuma niina, muy dal gi ngay am ci julli gi ak tuma niina.
Teewlu.
Mais quiétude boobu ñuy demandé ci julli, nit ki def ko tekk ca lerlu gi, am connexion digganteem ak Yàlla. Xoolal jullikat yi nekk si jàkk yi.
Lu jafe la ci ñu bari.
Dañuy wokkutu, daañu gestu, daañu xaaxtandiku, daañu bës seen téléphone, daañu def ni fi tesu, c'est-à-dire que dañuy absenté carrément ci julli gi. Te bu ñu rukkoowee, ginnaaw rukkoo bi dañuy wax al i'tidaal, muy da ngay siggi taxaw jonn. Seetaan ñu bëri nañu jullee. Mën ko boo ñëwee màkk, balaa ngay nangu ñu lay wax sa aj màkk baax na wala baaxul, bëgg la yàqal ak coono bi nga daj, ki lay wax loolu moom na la jiite julli ba noppi ba xam julleem valable na wala det. C'est-à-dire que gis nga julli soo ko defee comme ni mu jaadoo, doo sax am jotu yenn jotu détails yi am ci pénc mi. Ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, dootuñu am, dootoo sax am jot bi. Malheureusement nag, pénc mi ñëppay wax, ñëppay interpréter, ñëpp nekk ay mufti, ñëpp dañuy exécuter ay fatwa, ñëpp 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 ñëpp.